Wal taqayaa te ñu tase ñoom ñaar ba'da sabaxati awaamin ci gannaaw 7 at wa ashhurin ak weer. Faxakaate nettali daalika saalihu jooje waaju baax albayta baydi wa wa bakaate mu jooy kasiran lu bare bari. Rahmatullahi yërmande Yàlla alayhi Yàlla doolee nekk ci moom. Wa xayru daalika ak lu dul loolee mi maa ca la nga xam ne lam yazhar feeñut lanaa ñeel nu min taxassunaatihi ci ay sangiwoom muy ay pàggutéefam. Nee na bokk na ci pàggutéef yi sëñ bi defoon way ga mu way turi waa Badar, ñaan Yàlla aar ko ci seen daraja. Nee na la woon ba mu yendoo Kokki la tàmbalee way asmaa ahlu Badr, bi mu ñëwee ba Ndar nag fa la ko àggalee, toppaat ko ba mel na mu bëgg. Nga xam ne ci biir tukki bi wane na ne waa ahlu Badar ñi ngi ànd ak moom, te képp ku nar ci moom dara lu aay rek ñoo koy delloo gannaaw. Waxan na sax ne man amani minal xidaabi gadri fa huwa mubarisun li ahli badri. Lim ci teg nag ne sëñ bi dafa wan Alxaaj Muhammad Njaay Maabey bayit ba nga xam ne moo njëkk ca xasida ga, ne ko mokkal ko, takk ko bu baax, ndax danaa dem dellusiwaat fekk la fi. Daa wax ne sëñ bi dem na ci géej gi am ca 7 at ak ay weer, door a dellusi fekkaat fi Alxaaj Njaay Maabey. Alxaaj Njaay Maabey daldi tari bayit woowee jooy lool ndax xol bu sedd. Loolu nag boo ko dee seet daa mel ne mboolem yax yi nga xam ne ñoom lañu gis ci téere bi noonu lañ koy indee. Mu mel ne bayit wa nga xam ne moo njëkk ci asmaaw ahli Badr moom la sëñ bi wanan Alxaaj Njaay Maabey ne ko mokkal ko, ndax yow danaa ñëw fekkaat la fi, diggante bi doo fi faatu. Ca dëgg-dëgg nag demewul noonu. Bayit wa nga xam ne moom la sëñ bi wanan Alxaaj Njaay Maabey moomu mooy rek asiiru maxal abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru. Bayit woowu di xasida googu nga xam ne da ngay dégg lu bari ñu koy jàng. Bayit woowu moom la sëñ bi wanan Alxaaj Njaay Maabey ne ko mokkal ko te téye ko, ndax yow doo fi faatu, danaa dem ba dellu si fekk la fi. Boo déggee sax ni muy waxee ci kanam da nga ci xamee ne bayitu asiiru la, waaye bokkut ak bayit wa njëkk ca asmaawu ahl Badr. Waaye teewul nag mboolem yax yi nga xam daal moom la ñuy gis ci téere bii noonu lañ koy andee. Wa sami'tuhu dégg naa ko yow man ab bis yaqool muy wax ne innahu naka moom lam yatruk mësta bàyyi yow man benn bis fil baxari ci géej ga qiraata xisbil baxari jàng xisbil baxar lil imaam ñeel ilimaan ba Achaadili te mooy Achaadili. Waxu moom nag xisbun ab dog la rafixun bu di aji yëkkatiku kafaaka doy na la i'tinaa u cheikh yi yittewoo ak sëriñ bi bi ci moom. Ne dégg naa Sëriñ Tuubaa mu ne diirub ma nga nekk ci tukki ba ci géej ga bis bu ne dana jàng xisbul baxari. Xisbul baxari nag al imaamu Shaadili moo ko def mi ab dog boo xam ne bu bari njariñ la, bu yëkkatiku daraja, te sax ni ko sëñ bi yittewoo ne bis bu ne daana ko jàng rek war nga cee xamee dog boobu lu yéeme la. Wal baytu bayit wa al ma'muuru wa di wuñ digle woon bi xifzihi ci mokkalam matlahu xasidatin njëlbeenu xasida la xajibatin guddi aji yéemu. Azhara goog feeñal na acheikhu sëriñ bi fi awaliha ci njëlbeenam ilaa 15 ba 15 baytan ci ay bayit. Sëñ bi feeñal na ci ak njëlbeenam baada asraari xaybatihi lenn secret tukkeem bi maxa axdaa'ihi ànd ak ay noonam wa annahu ak naka moom aminun aji wóolu la min dararihim seen lor wa annama garrahum ak naka war na leen iblis iblis fii ci sëriñ bi wa zannu teñ jortu dunoonan ay njortu yu ñaaw wa xaabat te sooy te tas dunoonuhum seeni njort xataa rajaxa ba mu del si moom sëriñ bi saaliman mbir mi aji mucc. Wax wate moom moo di asiiru danaa dox maxal abraari ànd ak gaa yu baax ya xiina asiiru ci waxtu wa may dox wa zanna te jort alxidaa noon ya ni andi naka man asirun ku ñu jàpp laa may prisonnier laa xonaaka foofee. Wax ji moo lay wan ne la Bayit wa nga xam ne moom la sëriñ bi waxan Mabé Njaay mu mokkal ko mooy bayitu asiiru, ndax dane bayit wa nga xam ne moom la sëñ bi digaloon Mabé Njaay mu mokkal ko day bayit woo xam ne moo njëkk ci xasida gu yéeme goo xam ne sëñ bi dal nay wax ci njëlbeen nga lenn ci secret tukki bi ak ay mbiram ak noonam yi, ak it ne day mucc rek ci ñoom, dara du ko ci dal. Iblis rek moo leen nax bañ ñëw di songoonteeg moom, ñaaw njortu, waaye moom day dellusi rek ci jàmm. Booy jàng xasida gi la dale ci benn bayit ba ba nga dem 15, sëñ bi leeral na ca lu demee nii. Kon bayit bu njëkk wi mooy yu ma firi léegi. Sëñ bi dane maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi te mooy waa ahlu badar, tubaab yi muy noon yi, defe ne nag dañ maa jàpp may seen prisonnier, te fekk na li ñu jort wuute naag la am lool lool.
Masiiri sama dox daal lillaahi jëm na ci Yàlla rek, bin nabi ànd ak yonent bi, maxal axyaari ànd ak tànneef ya, wama lii te déet di ma ñeel xaw du mukk masirun dox li xayrillaahi jëm ci kudul Yàlla. Nee na man daal maa ngi dem bàyyi ko ci Yàlla jëm ci Yàlla ànd ak yonent bi, Yàlla boole maag tànneef ya muy waa ahlu badar, te lu yàgg-yàgg mësuma dox jëm ci ludul Yàlla, te duma seq ab jéego mukk mukk jëm ci ludul Yàlla.
Yasiiru dana dox bii ak man aljës bu xëcc ga ëllësi gi nga xam ne xaada nii womat na ma ilaa karimin jëm ci aji tedd joo xam ne maa li nga xam ne aroom dinaa ko sàkku yasirun aji yomb la xale yi ci moom. Ne Yàlla moo may xëccal boppam di ma womat jëme ma ci boppam, te moom Yàlla muy ku tabe koo xam ne li ma bëgg ci moom lu ko yomb la te lu ma nar a defal la.
Sukkoor yi samay cant
bi aqlaami ci samay xalima, wa qalbi ak sama xol, wa jussati ak sama jëmm, li man ñeel na buur bi nga xam ne kaana nekk na lii ñeel ma bil jóori ci ak tabe, wax wa te mbir moom moom shakur ab santaakoon la.
Daa wax ne moom daal mënta sant Yàlla mukk ba matal ak cantam, ba tax na kon léppam muy xolam ak jëmmam ak i xalimaam ak i daam yépp rek da koy jëmale ci Yàlla ngir di ko sant. Te Yàlla di jëmm joo xam ne shakoor la, maanaam loo def lum néew néew mu faye la ko lu baree bari.
Nusoor yi samay ndimmal, wa ta'yidi ak sama dëgëral, wa xifzi ak sama wattu, la dal xidaa fa noon ya, minal waasi tukkee na ci aji woomal ji, al wahaabi kadi ab mayewaa kon, fa huwa moom nasirun aji dimbalee la. Nee na Yàlla day ku jeexliwul dara, di mayekat boo xam ne lu ne rek àttan na koo maye, moom nag moo may dimbali, moo may dëgëral, moo may sàmm ba noon yi duñu ma mënal dara. Amiir yi sama kilifa la daa sayri fa sama dox, wa mukk si ak sama sax, wasilat yi mooy sama jotlikukaay muy yonante bi. Xadiiman mbirum ma di ab liggéeykat la ñeel ko, wax wate moom yamiiru dana xont alxadiima liggéeykat ba.
Nee dama am kilifa goo xam ne mooy sama wéeruwaay te moo may jiite di ma womat bu ma dee dem ak bu ma dee toog, kooku nag mooy yonent bi, ma di ko liggéeyal, te moom nag ku koy liggéeyal rek faaw mu añal la.
Ujóor yi samay yool xalal wahaabi mayekat bee ko warlu ndi waru ko jàlla màgg na, takarruman ngir ak teddam, xalaa xidmatil muxtaar yi ci liggéeyal kañu tànn. Li ci topp nag wax wa ajiiru danu ci amu umbule, ndax baatu ajiir moom day ëpp firi ab bàjji, maanaam employé ki nga xam day liggéey ñu koy fay, te mel ne wax wa ji moom ji day dellu ci yonante bi mbaa ci Yàlla. Bu nee nag Yonante bi day bàjjo bi Yàlla, maanaam day kuy defal Yàlla, moom sëñ bi itam mu ànd ak moom ci di defal Yàlla, di ko liggéeyal boole ci. Mënees naa dégg noonu, waaye daal amuñu ci lu nu wér. Buñ ci amaatee leen luñ xam lu wóor daal nu jéem koo dabaatal. Daa wax ne liggéeyal gi muy liggéeyal yonante bi, Yàlla ci boppam moo warlu ak payam, waaye nag Yàlla da waru ko, ak mbaaxam rek a tax mu warlu pay googule. Yàllaa ko baaxee rek def ko muy liggéeykatu yonante bi, ba noppi nag warlul ko pay goo xam ne Yàlla rek xam nu mu toll. Nu dóoriya samay nisër daal kaw nii mooy sama nekk xabda dil xarsi di jaamu borom aras wax dafa moom rek, xadiman tey ab liggéeykat li xayril xalq ñeel ngën ji mbindéef yi, wax wa te mbir moom moom nadirun aji xuppe la.
Ne man daal samay nisër moom weesuwut doon jaamu bi Yàlla bu ko wéetal, teg ko fañ ko war a teg, boole ca nag saxoo liggéeyal ngën ji mbindéef. Loolu dong dong daal mooy sama nisër ba faaw faaw.
Yu jiiru niya dana ma musal alkaafi Yàlla mi aji fekk bi yii ci daraja yonante bi min adal xidaa ca lori noon ya, wa min kulli suu'in ak ci lépp lu bon. Wax wate moom jàll màgg na mu jiirun moo di aji musale.
Ne Yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën a musale, moo may musal ci daraja yonante bi ba noon yi duñu ma mën a lor, dara lu bon duma jege.
Masir ya sama mujj kaw nii mooy sama nekk xabdahoo di ab jaamam xaadiman nabi tey liggéeykatu yonante ba, wa amrul baraayaate mbirum mbindeef ya yasiiru dana mujj lil illaahi jëm ca buur ba. Ne mësuma doon lu may jaamu bi Yàlla boole ca di liggéeykatu yonante bi Yàlla bi. Te loolu nag bu soobee Yàlla mi nga xam ne mbir yépp mbirama moom laay doon ba faaw faaw. Shuhóor yi samay weer wa ayyaami ak samay fan shawaahidun way seere lañu xadan ci ëllëg lii ñeel ma bi kaw niya ci sama nekk abdallahi di jaamu bi Yàlla, wax wate moom shahirun aji siiw la. Am nañu def nag shuhóor yi wa ayyaami xadat lii shawaahidan, mooy xadat xëy nañu mujj nañu shawaahidan di way seere lii ñeel ma bi kaw niya abdallahi. Weer yeeg bëccëg yi sax ñoom ñëpp xam nañu ne man mii jaamu Yàlla laa boo xam ne boolewuma ko dara dara, te daañu ma seereel bu ëllëgee ne Ahmadu mii day mës ta nekk ku may jaamu boromam bi rek. Sutóoriya samay sutura fi daare ni ci yaari kër yi, madd yi mooy sama tagg Muhammadan Muhammad bi nazmin ci way wa natrin ak wesar, wax wate moom ni'ama amul moroom la ni'ama baax na saturun moo di ab suturaalekat. Nee na li may aaroo di ko suturloo daal ci fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira mooy rekk sax ci tagg yonante bi, di ko taggee ci way, di ko taggee ci wesar. Te lool nag doy na satir, doy na kaaraange. Bu door yi samay jiwu kitaabullahi mooy téereb Yàlla bi, wa sunnatu ak sunna sa allati sa nga xam ne axtami danaa aaroo bihaa ci moom xammaa walis la nga xam ne naxaahu jublu na ko badoorun ab rambaajkat. Li nga xam ne daal nee na moom laay ji di ko bay di ko góob mooy rekk alquran ak sunna. Alquran ak sunna daal ñooy sama yaari pàgguteef yoo xam ne awma lu may ñoom ñaar. Te lu yàgg-yàgg jàpp gi ma jàpp ci yaar yi tax na kuy rambaaje ko yàq it Dooma mënal dara. Xusóor yi samay sanc. Xasru day firi pale, di firi njënde, maanaam dëkk bu mag, waaye mel na ne ay këram rek la ci jublu. Xalat wéet nañu. Wal ahlu te ñoñ ña tafarraqat tasaaroo nañu xànni walis ma. Li mat xil la si ngir tagg sang ba nga xam ne almadihu tagg wa xasirun aji gàtt la anhu walis ko. Li mat xil la si xanhul madihu xasiru, am na ñuy wax li mat xii boole ci yaa, muy li mat xii ngir sama tagg àll si ka nga xam ne mën nañu ànd nag muy li mat xil la si ñu ànd ñoom ñaar. Yonent bi rek day koo xam ne lu waay tagg-tagg ak loo jotal jotal du tax rek nga jot ab dayoom. Mu ne nag man day lu ma dal rek mi ngi ma dale ci sopp yonent bi, sax ci di ko liggéeyal, di ko tagg, di yëkkati sunnaam si. Loolu sax tax na samay kër taxawatut, sama waa kër tasaaroo, waaye nag jaral na ma ba jaral ma lu ko ëpp. Xaroorul waraa workatub mbindeef yi te mooy seytaane, xarra war na an nasaara nasaraan yi bi kay di ca pexeem ma, wa zannoo tañ njort ak dunoona ay njort yu ñaaw, wa dunoonu te njort ya xoroorun ak waru rekk la. Seytaane rek nee na moo nax tubaab yi ruux leen bañ ñëw dal ci sama kaw, topp seen njort yu ñaaw, te njort moom yàgg naa nax boroom. Waaye lu yàgg-yàgg daal man geesuwuma lu may Yàlla, te xam naa ne Yàlla moo may musal ci pexey seytaane, musal ma ci pexey ñooñee mu ruux bañ ñëw daanu ci sama kaw. Xam naa ne Yàlla rek moo may aar, duñ ma mënal dara, tey geesuwuma ku may moom Yàlla.
Wa ba'dama sallaynaa gannaaw ba nu jullee alxasra takkusaan, daxal naa tàbbi nanu fii safinatil barri ci gaalug jéeri ji. Gaalug jéeri mooy saxaar, mooy safinatul bar. Safinatul baxar nag mooy gaalu géej, ilaa Ndar jëm Ndar. Tumma wasal naa topp nu àgg li Ndar jëm Ndar xablal xurubi ci njëkk soxog jant. Wa fii te ci moom sax yaqulu day waxe moom sëñ bi naa nafaa dàq na li xëy di jëm ci kurul man allahu Yàlla xablu ca bu jëkk fi ndari ci Ndar bi ahli badrin ci waa ahlu badar al usoodi ña di ay gaynde kadar yi sama nëx-nëx wa makasoo te ñu sax maxan boole seen la dal jasirati fa dun ba bi shiddatin ànd ak tar war ruqaba te way fugliya maanaam agent secret yi kathiratun aji bari la. Sëñ bi nee na nag boobeenu agsi Louga te fekk fajar fenkagut, danoo nekk ca Louga ba julli takkusaan door dugg nag ci saxaar ga ñëw Ndar. Nga xam ne kon booy topp tukki bi da ngay fàttaliku ne sëñ bi daal gaawul xëyee Mbàkke Bari ca takkusaan mu agsi Jeewal tase fa ak tubaab yi. Ba ñu xëyee di dibéer mu xëyee Jeewal daal di ñëw Kokki yendu fa. Ba mu nekkee Kokki ba julli gee ba noppi ba weeri feq mu rañaan nag ci guddi gi ñëw Louga. Kon nag bisu boobu mu ñëwee Louga bisub altine la, foofa la yendu nag nee na ba jullee fa takkusaan door faa dugge saxaar nag wut si Ndar. Nee na it agsi nanu Ndar te jant bi soxut. Sëñ bi sax wax na ne ba mu agsee Ndar rek la ko Yàlla daldi sorilal lépp luy xeetu nëx-nëx, lépp lu sellul, te defale ko ko ci Waa ahlu badar ñi nga xam ne dañoo jàmbaare ba mel ni gaynde, te bul fàtte ni nee na woon ñoom la ko Yàlla booleel ñu ànd ak moom ci tukkeem bile. Nee na it yàgg nañu foofee nag ca Ndar, ñoom ñi nga xam ne ñooy gëstu samay mbir di gëstu rek ba xam nuñ cey def. Agent secret yi mooy ñiy gëstu secret itam bëgg a xam li nettali bari lool. Wa makastu sax naa baqiyata safarin la des ci aw diggi kullaha léppam te xasharata ayaamin 10 fan la, tumma shahra rabihil awwal topp weeru gàmmo wa ilal yawmi ba ca bis ba al aaxiri bay aji mujj min hu ci moom. Wa kaana fekk na nekkoon na yowmal xamis di bisub alxames. Wa fi haadihi l muddati ci bile diir atmamtu laa mottali nadma asmaai ahli badrin way turi waa ahlu badar, wa saxaxtuhoo te ma wéral ko tasxiixan ak wéral, wa laqiitu te ma taseeg kasiiran ñu bari min ajillaa i Ndar ci kilifay Ndar wa xawaalayhi ak la ko wër, wa wafada te dikk xale ci man ru'asaau ahli njaambur kilifay waa njaambur yuriidoona danañu namm ay yashfaxoo ñu tinu fiye ci man. Fa xultu ma wax ne leen xallu bàyyi leen bay nii sama diggante wa bayna rabbi ak diggante sama boroom, ndax wa huwa moom sama boroom ar afu moo gën a ñëwante bii ci man minkum ci yéen, wa alamu te moo gën a xam bi maa ci la nga xam ni huwa moom al aslahu moo gën a yiw li ñeel ma. Fan taxaw te ñu bàyyi. Sëñ bi nee nag altine joojee nga xam ne mooy 20 fan ci weeru diggiwu gàmmo ba ak seen Ndar, foofa laa nekk ba weeru diggi wa dee, nekk fa itam ba weeru gàmmo wa ñu ne bis bee ci mujj te fekk muy bisu alxames. Mu mel ne kon sëñ bi nekk na foofa ca Ndar weer ak 10 fan, muy 10 fan ya mujj ca weeru diggi wa ak weeru gàmmo wa ba ca bisu alxames ji nga xam ne moo mujj ca weeru gàmmo wa. Nee nag ci diir boobu ma nekkee Ndar laa àggalee wayu asmaaw ahlu badr, ndax daa waxoon ne ba mu yendoo Kokki la ko tàmbali woon. Mu ne nag fii ci Ndar la ko àggalee, defaraat ko ba mel na mu bëggee. Ba tey ne bi mu nekkee Ndar kilifay Ndar yi ak kilifay waa Njaambur yi ñoom ñëpp ñëwoon nañ ci man bëgg maa tinu sama digganteeg tubaab yi. Mu ne leen daal xam naa ne da ngeen maa ñëwante rek, waaye ni ma Yàlla ñëwantee ko raw, te Yàlla moo gën a xam la gën ca man te man na ko, te yaakaar naa mu defal ma ko, kon nag mën ngeen a bàyyi rek. Ñoom nag ñu daal di bàyyi. Wa yuxkaa def ne nettali ni annahum naka ñoom lamma awqafuuhu ba ñu ko taxawalee bayna ay diihim diggante seen loxo, wa kallamoohu te ñu waxanteeg moom bi mahdari ahlil xalli ci teewaayu ñooñ fecc ga wal xaq di ak fas ga min ru'asaa in nasara ci kilifa yi nasaraan yi. Wa huwa te fekk na moom mutawaxishun aji njaay àllu la, maanaam aji wéet la baynahum seen diggante, xayraanu te aji gëlëm la illaa fillaahi ndara ci Yàlla, laa unsa déet wéttal laxoo di ko ñeel, wala jinsa du caageenu xeet. Xaaloo wax nañ ko ne ko balaxanaa jot nanu xanka bàyyi ko ci yow kasa nangam wa kasa ak nangam. Wa huwa te moom yaquulu dana wax lahum ñeel leen ne ah diroo teewal leen rek man ka nga xam ne axbarakum xibaar na leen. Fa in dammani ndeem tàpp na ma wa iyaahu ak moom majlisun benn jataay, araftum ngeen daldi xam almuxiqa aji dëggal ja minal mubtili ci aji caaxaan ja. Waxum te ñoom yadkuroona danañu tudd laxoo ñeel ko asiya ay yëf laa tasduru yow duñu bàyyi ko xan xaaqilin ci aji xellu, fadlan rawante naag xan mislihi di bàyyi ko ci ku mel ne moom. Wa ma balaxahum te loolee jotu leen illaa xan wushaatin ndare bàyyi ko ci ay rambaajkat azhajahum yoo xam ne xatal na leen alxasadu kañaan nga, xataa balaxoo ba ñu jot mablaxan ab dayo laa yastax yow na bopp duñu rusati minallahi ci Yàlla maaxoo ànd ak moom. Fa sawwala te rafetal lahum ñeel leen asheytaanu seytaane wa am laa Te mu mibatloo lahum ñeel leen. Fa nataxoo te ñu tudd min abaatiila ci ay caaxaan wa maxaarifa ak ay waxi naak bi maa ci loo xam ne laa yarda du ko gërëm li nafsihi ñel boppam ahmaqu tullaabi dunya aji dofey way sàkku àdduna fa kayfa bi xuqalaihim naka la ci seen way xellu asaahidiina ña di way dëddu fiihaa ci àdduna. Ne ba ñu ko taxawalee seen diggante ñoom kilifay tubaab yi te ñooy conseil privé muy menn moom dong nga xam ne amu fa ku muy xeetool ci nit ku ñuul mbaa kuy wétali mbaa dara, menn moom rek lañu woo mu taxaw seen diggante. Te moom ni ko Yàlla melal yëgut gisut lu may Yàlla, Yàlla képp la gis. Dañoo tàmbali di ko wax naa ko danoo dégg ne nee nañ yow nangam, yow nangam, yow nangam. Moom mu yem ci benn baat rek ne leen daal ana ku leen wax loolu, woo leen ko mu ñëw. Suñu bokkee benn jataay ngeen daal di xam man maa nekk ci dëgg am moo nekk ci dëgg, wala man maa nekk ci caaxaan am moo nekk ci caaxaan. Lu ñu mën di wax rek naa ko nee nañu yow nangam ak nangam ak nangam, mu ne leen ana ku ko wax, ni ñëw rek nu bokk benn jataay. Bu nu bokkee benn jataay rek ñu daal di xam fi saasa ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg. Ne lañu doon wax sëriñ bi naa ko.